Asalaamaaleykum, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér. Ndekete ab kulunaa ak fu mu mën a bokk ak fu mu mën a nekk, ab kulunaa moom kulunaa rek lay doon, kulunaa baaxul. Maanaam màggalu Mbàkke Bari gii am, murit yépp di ko rafetlu ak taxawaay bi. Ndekete am na ay kulunaa religieux yoo xamante si nii ñi ngi ñaawlu màggal gi, ci na fa Seydina Ousmane Sonko demee, ni fa DG yi demee, ni fa ministre yi demee. Yooyu ndekete am na ñum naqari, am na ñum naqari. Ñooñu damaa jàpp ne maanaam sëñ Cheikh Thioro lañ bëggut a gis, waaye du dem gi nga xamante si nii premier ministre dem na ko fa. Waaye su amee ñum naqari it, noonu la amee ñu mu neexee, ñu mu neex. Dañ ciy àndandoo déglu Serigne Saliou mii moom Alaaji Baara, nga xamante si nii indi na ci kàddu yu rafet, wax ci kàddu yu rafet yoo xamante si nii li mu wax dafa am solo. Moom mooy cérémonie Mbàkke Bari bu ca président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwoon toog sax, taxul ñu fay Serigne Cheikh Thioro Mbàkke, ngir coono yi nga xamante si nii def na ko ci projet bi, ngir taxawaay bi nga xamante si nii am na ko ci parti bi ak Touba. Kon dañuy àndandoo déglu Serigne Saliou moom Alaaji Baara.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dama gis fan yi ci réseaux sociaux yi yenn yi bokk am ñuy ñàkk rafetlu wala ñàkk ànd wala ñuy wax ci président Ousmane Sonko di premier ministre du Sénégal ñëwoon Mbàkke Bari ànd ak ñenn ci gouvernement bi ak ñenn ci bureau assemblée nationale, fekk ci seen sëriñ, seen xarit, seen militant également, Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Ma jàpp ne nag Mbàkke Bari képp koo xamante ni ñëw nga fa wala màggal gi mel noo xam ne mosunoo mel, te loolu mbiru sëriñ bi la, Yàlla moo ko ko defal, ndax lépp lu mu yëkkati Yàlla rek moo tax mu mel noonu, jaar ci jëmm joo xam ne sëtu Sëriñ Tuubaa la. Loolu kenn waru ko ñaawlu, warul naqari kenn. Ak itam damay faral di wax ne man fii ak gisuguma président de la république ci cérémonie officielle lu Mbàkke Bari, desel nañ Serigne Cheikh Thioro Mbacké, te sax président ñëw taxut ñu fay ko, ndax lu waay mën a wax Serigne Cheikh Thioro bokkut ak yeneen militants yi, bokkut ak yeneen leader politique yi, bokkut ak ñoom itam fu ñuy milité woo, bokkut ak ñoom foo xam ne dañ fiy liggéeyale parti bi. Te bi xeex jotee dafa xeex, ñàkk alalam, ñàkk lu bari ci moom, ñàkk ñu bari ci ay bokkam, ba tey ji Yàlla may ko li mu ko may. Wootewul bi si boppam, mais dafa jël lépp dëxañ ko ci biir Mbàkke Bari ngir fexe Mbàkke Bari jëm kanam. Kon Serigne Cheikh Thioro, jërëjëf, say bokk wuy si nañ la, say xarit wuy si nañ la, say am di jàmm wuy si nañ la.
Jëf Mbàkke ci kàddu yu am solo yooyu yu rafet yooyu nga xamante si nii indi nga ko. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Mais ni nga ko waxee rek, Serigne Cheikh Thioro Mbàkke day jàmbaar joo xamante si nii képp ku ko am war nga koo tiitaroo, képp ku ko am war nga koo tiitaroo, ndax jàmbaar la, gor la, ku am fit la, moo waral fii mu àgg mu àgg fa. Mbàkke Bari nag, Mbàkke Bari dëkkub Serigne Touba la, ñu fay liggéeyal Serigne Touba ci exil bi, ci dem bi nga xam ne foofu la jóge woon, nga xam ne kullu kuy murit war ngaa mën a taxaw, war ngaa mën a taxaw ci bis bi ñuy def foofu. Màggal Touba bis bii ñu ko def, bis bii ñu ko def Mbàkke Bari la amee woon. Mbàkke Bari bis boobu la ñu màggal. Su amee koo xamante si nii Serigne Cheikh Thioro la Mbàkke la tudd, fexe ba nga xamante si nii premier ministre ñëw na toog ci cérémonie bi, président assemblée nationale ñëw toog ci cérémonie bi, ay vice président ñëw toog ci cérémonie bi, ay ministre toog ci cérémonie bi, fu nekk waay jóge fa toog ci cérémonie bi. Loolu ci boppam ak cant Yàlla la. Te li ngeen fay def Sëñ Tuubaa lañ ko defal.
Lamp yañ fay def, Serigne Touba lañ ko defal. Lañ fay màggal, Serigne Touba la ñu màggal. Kon jàpp naa ne ñëw gi premier ministre ñëw Mbàkke Bari wërta naqari benn murit. Képp koo xam ne naqari na la, sag murit da nga koo war a xoolaat, sab taxawaay ci yoon wi da nga koo war a xoolaat. Parce que lan la leen naqare? Parce que sëñ Cheikh Thioro Mbàkke la, parce que moo fi nekk, moo fi nekkal Pastef, moo doon xeex bi fi dara nekkut, moo xeex ban egsi au pouvoir. Ñuy amal màggal gi, le président Ousmane Sonko di wóolëreem daan ñëw ci màggal gi. Bii yoon mu ñëw, El Malick ñëw ci màggal googu ba tey. Am na boo xam ne da cee ñëw, préfet ne ko doo jël fii kaddu. Gouverneur rek xaw ma gouverneur xaw ma préfet ne ko doo fi jël kaddu. Ba déwén ja dellusee, ñu takkal ko bracelet ne ko amoo droit dem ca màggal ga. Bi déwén gi dellusiwaatee, mu doon ministre def tali ca dëkk ba. Bi mu ñëwaatee ren, mu doon deuxième personnalité de l'État, toog ca baas ba. Loolu ak sant Yàlla la. Moo tax sëñ Saaliw moom Alaaji Baara, ñi ngi lay sant bu baax ci taxawaay bii nga xam ne taxaw nga ko di taxawu sëñ Seex Coro Mbàkke. Ñu ngi la ciy sant bu wér, di la ci gërëm Mbàkke, di la ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Sëñ Seex Coro ca kanam la jëm, ca kanam la jëm, ndax li muy def Yàlla tax, defu ko ngir ngistal, def ko ngir ngistal. Te Tuubaa la dëkk, fa la yaroo, fa la màgge, lu mu xam fa la ko xame, lu mu am fa la ko amee. Kon bépp teraanga boo xam ne am na ko, dana ko indi bokkoog waa Touba, bokk koog waa Mbakke Bari. Loolu kum naqari moom, booy boo nga faatu yàllaaw, kanam la jëm, màggal gi kanam la jëm. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana ñëw toog ca cérémonie ba, incha allahu rabbi.